Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañu leen bu baax, ziyaare waat leen, amaat mbégte ak kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci Wasaare. Tey nag ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii si Parcelle di waxtaanee passeport diplomatique. Ñu gis ne instant yi lëmbe na Sénégal jamono yu ñu toll nii. Ñu gis mbirum ki nga xamante ni moo di Kilifa, moom tamit yaakaar naa ne tuumaal nañu ko si askan bi. Tamit dinañu wax ñoom tamit lañ lañu si xalaat, ndax passeport diplomatique amati na valeur fi mu nekk ni jamono Sénégal, ak tamit Sénégal ñan ñoo fi war a yor passeport diplomatique. Kàggu sama caméraman bi bu baaxee rek ma taalal askan bi suñu micro, ñoom tamit ñu wax ci seeni xalaat comme saa su nekk ni mu koy defee. Mbégte askan bi mooy suñu yite. Aca kàggu, ñu dañuy dugg si mbirum passeport diplomatique yi. Est-ce que amati na valeur Sénégal?
Waaw, passeport diplomatique bi damay wax sax li gën a kawe loolu, parce que nit man sénégalais yaa njëkkee, ñëpp a lëndëm, ñëpp a lëndëm. Bu ñu demee ba dégg ku mel ni Kilifa ci yu mel nii ak ñoom actes yi ñu doon posé Y'en a marre, ñu di leen xam depuis 2009 xaw ma ba léegi, bu ñu leen mënee di leen tudd ci yu mel nii, man damay jaaxle quoi ci sénégalais yi. Dootoo gëm kenn, dootoo xam kan ngay gëm, parce que bu ñu demee ba Y'en a marre yi ak ñoom li ñu doon wax niveau type sénégalais, bu ñu demee ba di leen gis ci yu mel nii, kan ngay gëm? Dootoo man gëm kenn. Kon passeport diplomatique yi baax na, mais nag sénégalais yi daal ñu toujours ñoom daal ñoo yor seen benn sikk. Nit daal lëndëm na daal, li mu bëgg a wax lëndëm na trop vraiment, loolu laa ci.
Nga jàpp ne ñoom moom faute gi askan bi wala président?
Non, loolu moom ñun société bi la ci boppam. Ñun société bi ci boppam la. Koo yaakaar wala nga am ci moom ay kii, da ngay dem ba da ngay gis ne da ngay tam dem ay doute, parce que ñu ngi tedd te liggéeyuñu. Boo xoolee Y'en a marre yi, keneen keneen, surtout suñu mouvement yi, li ñu waroon def mooy ñu gis fi ngay xëy, ñu xam kii fii la teraangam di jóge. Mais da ngay xëy rek seen ko mun yore oto, léppam mu ngi dox te gisoo lu muy def. Loolu tamit dafa jar ñu tey ci quoi, di xool kii wax kan la, parce que ñu ci bari fii dañuy dóor rek, dañuy dóor rek, mais gis leen sur le terrain ñuy liggéey, doo xam kañ lañ bëgg a liggéey waaw.
Sénégal kon mu mel ni ku mu fi am balaaloo rek lu la neex nga fi am.
Waaw, dëggantaan, balaa rek léeg-léeg dañuy xàcc dóor rek ba nga dégg ne waa ji yuuxu na ba yuuxu na, nga gis na rek li muy wax sax gëmu ko, mais bëgg na tur soit que xam nga. Mais dëgg-dëgg nit ak li mu gëm fii, pour nga gis ko fi incarné, nga gis mu dem ba ci jusqu'au bout, yombul quoi. Parce que nit ñi liggéeyuñu nag, dañu bëgg di tedd te duñu liggéey. Lu la ñu war a jëlee fii, nit ñi liggéey ñoo war di tedd. Aha, dañu gën a favoriser njàng mi comme ça, voilà.
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Ah, loolu de moom wax dëgg Yàlla amu ci information yu bari, mais bu fekkee ne waa ji moom li ñu koy toppee, bu dee moo ko def moom, war nañ ko teg ay daan yu diis, ndax loolu war peuple am la, Sénégal yëpp la war, parce que moom dafa ñu wanoon nit ku dëggu la, ku nangam li mu ñu wanoon daal moom dañ ko gisul, dafa ñoo war daal. Te ko war sa askan war nañ laa teg ay daan yu diis ba nga xam ne yaa def nga lu ko jar. Bu fekkee nag defu ko, nañ ko seetal, ñëpp xam ne defu ko, parce que yàq nañ deram dèjà bu dee defu ko. Donc li ma ci sàkku mooy na yoon topp liggéey, def liggéey bi ci war ba leer nañ. Bu dee moo ko def, ñu xam ne moo ko def, ñu teg ko daan yu diis. Bu dee defu ko, ñu seetal deram, waaw, rag ko ba mu set, ndax yàq der baaxul aussi.
C'est Sénégal mu mel ni que balanloo moo fi dox daal.
Waaw, loolu moom dëgg la. Réew moom ku amul baraaloo moom amoo fi dara. Man loolu moom dëgg gu wér, ndax boo dee looy lijjanti moom, boo amul baraaloo amoo xaalis, dina jafe lool, ndax loo waroon am ci 10 jours, soo amee baraaloo mën ko am ci benn fan. Boo amee xaalis wala baraaloo mën ko am ci benn fan. Soo amul yooyu nag moom, procédure bi normal bu doon 5 jours mën ko topp un an doo ko am. Loolu moom lu ñëpp rek seen bët la, amul kenn koy weran. Baraaloo moo fi dox, moo tax nag réew mi moom awut ci yoonu koy dem sax nag moom. Waaw, awuñ ci yoonu avancé de, waaw.
Merci beaucoup.
Merci, merci aussi, merci.
Nga gisee passeport diplomatique yi nga xamante ne jamono yi moo nekk coow Sénégal?
Ah, passeport diplomatie yi du lu bees quoi. Xëy na maanaam day lii mooy li génn nit ñi di teg seen bët, waaye ku xool ni mu demee xam ni moom lu fi yàgg am la quoi. Xëy na day bii moo feeñ, mais am na yu bari yu jàll. Mbir yu bari sax Sénégal daanaka noonu lay demee. Dañuy jekki-jekki rek bu information xaw a manqué ci dëkk bi, ñu jël benn génne, mais gëm naa ne daana am lu baree bari quoi. Xëy na nit ñi dañ ciy doog di teg seen bët, mais daana am quoi. Waaw, daana am quoi.
Est-ce que ki nga xamante ni moo di Kilifa bokk si Y'en a marre, séntu woon ngeen ko si mbir yu bi demee nii?
Wax dëgg Yàlla, am naa ci lu ma bett quoi. Bu fekkee lu am la, tooñ na Sénégalais quoi, parce que fi mu leen doon woo du fii la woon quoi, ndax ñoom yoonu jub lañ doon woote quoi, ndax ñoom dañoo jàppoon ni maanaam dëkk bi ni mu doxe du nii, ñu bëgg ni nii la quoi, ni wan yoon yëpp ni nit ñi nii la. Mais buñ jekkee jekk gis maanaam ñoom it ñuy def ñuy fañ waxoon ni fa la ñu nekk fa, ñu nekk fa ne loolu dañuy jaaxal trop. Doo dem ba xam, doo xam kan ngay wóolu quoi, kan ngay wóolu ci dëkk bi quoi. Loolu la quoi. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee lu am la, wax dëgg Yàlla am naa ci déception trop, parce que ñu ma bëggoon lañ quoi di leen topp. Mais bu fekkee lu am la moom, wax dëgg Yàlla man xamatuma koy wóolu quoi, doo xam koy wóolu, loolu la quoi.
Gis na Sénégal fii boo amee branloo daal, loo bëgg da nga koy am.
Mais loolu mooy li fi am soxna si, loolu mooy li xew ci dëkk bi. Loolu mooy comme ça sama waa ji li wax sax, Tey jii bu fekkee da nga am branlo, loo doon lijjanti ci benn fan, mën ngaa ñëw taxaw ñu defar ko. Bu fekkee amoo ko fi nag, mën nga cee dox weer wala ay journée journée, mën nga koy perte ci loo xamante ne da ngaa war a def 30 minutes ñu defar la ko. Mën nga cee dox weer woo xam ne da nga koy dox doo ko am, wala nga am xaalis. Loolu kay mooy li am Sénégal, loolu mooy li fi xew, loolu mooy li am.
Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf.
Waaw, xam nga Sénégal moom maanaam coow li bari na, mais kuñ fi lu ñu rek nga coole quoi. Moo xam muy waa Y'en a marre, moo xam muy keneen, moo xam muy keneen, parce que ku ci nekk ku nekk rek boo wéetee sa loxo yaa ngi def loo xam ne kenn xamu ko. Parce que man du ma gëm nit quoi muy xeexal askanam ba benn jour ñëw ñu daaneel ko ci benn affaire rek ñu weddi ko quoi. Parce que man activistes yi Sénégal yi man dama leen gëm quoi, vraiment, parce que dañuy paaseel Sénégalais yi seen ñaq, seen temps, seen énergie, seen lépp pour Sénégalais yi am jàmm, pour démocratie sax fi. Waaw, ñooñu nag bu benn bis ñëwee rek ñu taxaleen ci benn affaire, xamuñu ndax am na wala amul, du ma ci gaaw a focaliser wu de trop quoi. Mais ku ne xam na ne moom passeport ak visa fii Sénégal niñ ko fi lijjantee dañ koy jënd.
Branloo daal.
Baran loolu quoi, loolu moom ñëpp xam nañ ko quoi. Kon loolu moom pour man ñu jàpp ci nit, yaakaar naa loolu taxalul deram quoi, parce que man mii su ma ko soxla woon tey, leer na ma ne balaa ma see jot nekkul ne maanaam ma dem rek déposé waxtaan jaar fi ma war a jaar moom aussi jotale. Il fallait que ma seet kon ko nga xamante ni bi jege na bi, ma jéem a am nu ma def ak moom, moom mu lijjantil ma loolu. Loolu lay Sénégal di doxee.
Est-ce que waa Y'en a marre seentuwal nga leen ci coow lu mel ni?
Gaa séntuwuma leen ci woon, mais pour man loolu warul yàq dara ci seen combat quoi. Dëgg-dëgg quoi, lu mu ci doon nag lu ñuy def te du yoon, lu dul yoon moom kenn du ci ànd quoi. Séntuwuma leen ci woon nag dëgg-dëgg quoi. Mais nag ba jusqu'à présent est-ce que tamit am nañu carrément lu certitude ne lii ñu leen di waxal noonu la demee quoi? Parce que tuma fu nekk lay jógee, gis nañ ko affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr, ni mu demee woon métti woon na trop vraiment. Te ba jusqu'à présent nii nii xam naa ne 85% Sénégalais yëpp jàpp nañ ne lii affaire deal la woon. Kon ba léegi tamit, parce que état bi moom heure bu ñu la jógalee rek yaay bañ, yaa ma gën a xam quoi. Ak lu mën a xew moom danañ la daaneel, ñii ci jigéen, ñii ci xaalis, ñii ci leneen, ñii ci leneen, waaw. Non, mën naa waxuma sax dama jàpp loolu carrément quoi, mais gëmaguma carrément ne loolu moo am. Waaw, gëmaguma ko quoi. Damay bàyyi bañ dem procès ba ñoom ñu avouer ko seen bopp, wala ma dégg wax joo xamante ne bii fees na sama nopp, ma doog di xam ne lii moom dëgg la quoi.
Wax nañu ci mbiru li nga xamante ne ni moo di passeport diplomatique yi. Yaakaar naa ne indi na coow Sénégal jamono yu toll nii. Dégg ngeen askan bi tamit ñoom luñ ci wax. Ñii nee nañ séntu woon nañ ci waa Y'en a marre, ñii nee nañu waa Y'en a marre dañ leen a taqal ak lépp loo xamante ne nii mën na ci nekk rek. Ñun waa Wassare dinañ leen toppal xew-xew bi ba fu mu yem, dinañ leen ko indil si Wassare incha Allah. Ndax kat ni ma leen koy faral di waxee saa su nekk, seen mbégte mooy suñu yitte. Kon ni ngeen di bëgg rek la ñuy def. Di jaajëfal kàggu sama caméraman bi, jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak Wassare. Jaajëf.